Fu ma ko teg?
E Dudu ye a wora Joof yor mbir refo ye njogoy ne juf geer na ngel na nda jambaaro xa adagwa ye.
E Dudu ye a wora Joof yor mi refo ye jogoy ne juf ke na xel na nda jambaro xaga dagwa ye.
E Dudu ye a wora Joof yor mbir refo ye njogor ne juf geer na ngel na nda jambaaro xa na dagwa ye.
E Dudu ye a wora Joof yor mi refo ye jogoy ne juf ke na xel na nda jambaro xaga dagwa ye.
E Dudu ye a wara Joof yor mbir refo ye njogoy ne juf geer na ngel na nda jambaaro xa dagwa ye.
E Dudu ye a wora Joof yor mi refo ye jogoy ne juf ke na xel na nda jambaro xaga dagwa ye.
E Dudu ye a wara Joof yor mbir refo ye njogoy ne juf geer na ngel na nda jambaaro xa dagwa ye.
Waaw, loolu am na solo. Kaay nii Boy Mbour bu Doudou, kaay nii. Sur la 2STV lay xewee ba léegi mbokk yi, vous êtes en direct Doudou Sané ak ki nga xamante ne mooy Boy Mbour, benn ci grand combat yi. Doudou Sané, maa ngi lay nuyu.
Ziare naa la, di ziare mbokki internet yi ak ñi fi teew si plateau bi yëpp. Suñu père yi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di ziare tamit waa Diofior.
Kaay fii Boy Mbour, Boy Mbour kaay s'il te plaît, nga taxaw benn place fii.
Dangay taxaw.
Aha.
Dangay taxaw.
Da ngay taxaw ngay wax.
Waaye loo wax baax na. Bu bés ba naa la defal bagage comprendre sax. Maa ngi ziare waa Diofior, waa arrondissement Fimela, Fatick, di ziare waa Ziguinchor, bàyyi ma fenn, waa Dakar, gaay Grand Yoff bu ma jógee, waa Pikine, waa Seras, di ko jaarale si Baye Seex, di ziare gars yi fo yëpp, mafia bi, waa Castor, waa Ngoundiane, di ziare ñëpp Sénégal partout.
Man sa man mbëri dootuma leen wax loote bu ñu baaxoo ba pare quoi, dafa metti parce que baaxu baax non ankay du ñun ñëpp ay sportif lañ, baaxu dafa metti, da ngay dégager énergie.
Sëñ bi ay ndaw lañu, dañoo liggéey.
Ah.
Barki Seexul Xadim dañoo liggéey.
Kon kii nooy def ak moom?
Kii mënu maa téye.
Xaamu nuyu la, nuyu ko.
Sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi sant sama papa yi fi teew yëpp, di ñaanal ñu fi nekk yëpp, di ñaanal sama champion yi.
Ay boy, fii benn paa la am de, kee mooy fa papa, ñi ci des ñëpp say grand lañ.
Waaw ba tey waaw, di sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, Yàlla na Yàlla yokki leeram.
Amin, barki yonent bi.
Waaw, di sant promoteur bi parce que gis nañ sa taxawaay.
Thiam.
Ay ndaw lañ te yaa ngi ñuy taxaw di ñu jàppale. Di wax champion yi nag fair play la rek.
Waaw.
Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di sant sama adversaire. Di sant nag Mbuur gi ma jógee. Waaw, di sant Mbuur, di sant nag koo xam ne sës na si man rëkk te du ma rëkk. Karamba daa soxo aninko. Waaw, di sant.
Ku mooy kan, borom jinne?
Borom jinne, di sant baax. Di sant baax. Ba borom Touba, borom Daaru Musi, maa ngi sant bu baax.
Du saa waay ngi moom borom jinne yi de.
Non saa waay xoolal. Ndaw borom jinne.
Yaa ngi may dagg.
Ah, maa ngi jégalu. Da pour man da ngaa pare. Baal ma, maa ngi jégalu, baal ma, baal ma.
Moo tax ñu lay dagg.
Wax la kii, baal ma.
Serigne Babacar Si, su ma la namee ragal.
Ah.
Lu jolof yi raxasoo man naan ko.
Di nga ko naan de.
Barki Rasulaay.
Barki Seexul Xadim di nga ko naan.
Baax na.
Dëggalal sa bopp, yàgg nañu tase si ay lang. Nga dem simeeku, dem sangu ji, ñëw seetaan ñu.
Waaw yow, mais Doudou mi Doudou mi, barki Rasulaay, bu àdduna prix li ma bëgg a jël si yow, billaahi damay ñëw jël ko.
ngay wax rek. Ndaw laa, am naa doole, am naa xel, am naa staff bu baax, am naa ñu topp suma ginnaaw. Yow xam naa ne sept place ngay indi arène. War na Sëñ Fallou te man.
Booy maa xolal, man maa lay dalal arena yow.
Comprendre.
Maa lay dalal.
Doudou Sané musuma ñëw journée depuis sama premier combat, musuma ñëw journée te duy ma ay bis ay car. Musul am.
Noonu ngay ànd ak ñoom nga dem ñibbi.
Comprendre.
Comprendre ma.
Da ngay xaar li tax ñu topp ma, xamoo ko.
Yow lu tax ñu topp ma man waa Mbour, yow xamoo ma.
Kenn topp la yow de, amoo coow.
Bu ma kenn topp loon doo
Bi nga jëlee avance Doudou Sané, bi nga jëlee avance Doudou Sané nga commencé am coow di tàkk micro yi, topp si média bi di wax. Depuis loolu ba tey génnuma.
Yow kañ nga ŋaamu yow?
Man ngaamuma, yaa ma dugal.
Yow kañ nga ŋaamu?
Barki Sëñ Fallou, comprendre sax.
Moo tëj sa gémmiñ ba bis ba nga ñëw faxasu dem ñibbi.
Faxasu dem ñibbi, da ngay xaar yow. Paa nga, man ndaw laa, damaa liggéey.
Yow kii bu na maan paa, xanaa man lu ma war a.
Xool leen média bi.
Xool leen caméra yi, tourné leen nii ci caméra yi.
Xool leen si télé bi, depuis bu mu ñëwee day nelaw.
Bàyyi li ngay naan, nga bàyyi nax sa supporter.
Xoolal, tournel caméra yi.
Ana kuy naan? Xam nga la laa la bëgg nga dem defar sa cardio bi. Wuy ma, wuy ma, sama mbaxane, wuy ma.
Waaw, waxtaan leen rek.
Yaa may dégg, déglu ma fii.
Xoolal, booy entraîné da ngaa war a ñàkk.
Li ngay def.
Waaw, kaay nii, kaay nii rek. Eh non, Boy Mbour la, garaawul, deful dara, garaawul. Waa jarul insister yi yëpp.
Dama la duma daan la.
Barke Sëñ Fall, dama la ëpp doole.
Dama la duma daan la.
Comprendre.
Bi bu ñuy prix lu ma bëgg a jël si yow, barke Rasulaay, dama koy ñëw jël.
Loo soxla wax ma, lii nga soxla ma def la ko.
Soxlawu ma.
Boo buggee may ngem sax ma jox la ko. Loo soxla, boo buggee jour ba nga wax ma ko.
Fii ma fexe la jàng arrière.
Arrière.
Waaw.
Laaj, xoolal, du ma la tontu si loolu.
Bul xuloo,
say bul xeex. Supporter laa lay wax nga dem laaj leen. Du ma tontu si loolu.
Supporter yow.
Man damaa yàgg a compétir, ku yow compétir oo.
Compétir ma, c'est laa lay duma daan la, nga dem di compétir.
Yow Yow ku am xalaat si lamb sax, ku am kuy xalaat si lamb bu Yow kuy compétir ak ku compétirul bokkuñu.
ñu lay duma di la, yow année bi dañ lay. duma di la daan yow.
Mënuñoo yem.
Dama ne la bis baa dinaa la duma, naa la daan.
Defali sa lii nga dem entraîné ji, bàyyi sa supporter ngay nax.
Bàyyi li ngay naan.
Man nee naa la.
Bàyyi ngand ngandulu bi.
Aca woote leen. Aca léegi woo.
Maa ngi
Dinaa la duma, naa la daan.
Waaw, léegi xoolal télé bi, xoolal, xoolal, xoolal caméra bi nii nga woote.
Yow yaa may
Boy Mbour, Boy Mbour, Boy Mbour, Boy Mbour,
bu bés baa lépp dina leer.
Wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Diofior.
Age.
Waa région de Fatick. Ñuy woo monsieur le maire Youssou Diom.
Aca.
Di woo Moustapha Diouf. Di woo Toto. Di woo Aïssatou Koumba. Di woo honorable député Karim Sène, di ko woo si combat bi mu jàpp ci bu baax a baax. Aliou Faye mi toog na jàpp si combat bi. Combat bi sa combat la. Combat passé da ngaa jàpp si trop, nga may ma xaalis bu bëri. Ñu ngi woo itamit Moïse, ñu ngi koy woo na jàpp si combat bi. Kéba Kanté, combat bi sa combat la. Cheikh Kanté, nañu jàpp si combat bi, ay ndaw lañu. Maire Johnson bi, combat bi sa combat la. Maire Mbam bi, kii ñu may jàppale sa xaaj bi sax wooguma leen.
Aca wooteel.
Doy na baax, Doudou Sané. Doudou Sané, bàyyil ay ca sëñ bi
waxal. Arrière nii, arrière nii, wooteel.
Non du.
Eh, man daal combat bi sama combat la.
Waaye wooteel kii rek.
Waaw nag, bu ma jógee foofu damay dem Mbour. Sunu maire bu bees bi, Cheikh Issa Sall, sànq si suba ba may ñëw, maa ngi daje ak moom, yëkkati xaalis bu bari may ma.
Ñaata bolok la jëndagum?
Moom lu muy jënd loolu lépp après dinañ ko wax bu soobee Yàlla, incha Allah. Di profité nag di wax ni sama papa Bombardier, di ko wax ni taxawaayam gis nañ ko, na ko gën a yokku. Waaw, di woo nag père, xam nga Gassama. Waaw, di ko woo si combat bi.
Ñu gis kii.
Di woo Grand Médoune. Waaw, di woo nag xoolal waa Koñ Jalma, waa 11 novembre, waa Ginnaaw Raay, waa Sotodo, waa Onkat, waa 44, xam nga waa Poulaye, di woo Moussa Ndong, di woo suñu président gara suuf Seexu Gueye.
Loolu lépp Mbour la.
Waaw, di leen wax loolu lépp si Mbour la.
Macha Allah.
Di wax waa Mbour yëpp nañ ma ñëw jàppale ma duma ko daan ko si minute yi.
Momo Ngom.
Bu soobee Yàlla.
Ñu dem.
Non, non, non.
Momo tëggal. Momo tëggal.